Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Soko gën.
Bismillah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ni ngi ziyaara suñu mbokk internet yëpp yi ñuy suivre à travers les canaux. Comme on a eu à tout à l'heure, lu jëm ci wàllum organisation Ahlu Xasida Touba UCAD, c'est scindé en plusieurs sous-commissions, notamment commission cuisine bi nga xam ne seen daluwaay la ñu nekk ni. Donc lépp lu jëm ci wàllum xéewlu yi ak yu sedd jëfandikoo, daanaka ñoom ñoo gérer wàllu boobu, parce que c'est bien beau nga dajale nit ñi suba ba ngoon, mais il faut aussi nga war leen bernde, comme ça ñu gën a mën a sentir seen bopp, gën a mën a teewlu jotaay bi, incha Allah. Xam naa dañuy dalal kenn ci waa commission cuisine, comme ça mu présenté wu, mu ñëwoon ñu aussi ci liggéey bi nu mu tëddee, xool ndëgam amuñu ci quelques jafe-jafe, comment se passe le travail en interne. Voilà, incha Allah. Bismillah, daanaka soxna Aji la ñu jàkkaarloo. Xam naa ñu bàyyi ko mu nuyoo, après ñu ñëw ci quelques questions yoo xam ne dafay def une présentation. Bismillah.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, juntu ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, sant samay ñaari waajur, di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi loolu te ànd ak wër. Maa ngi nuyu mbooleem mbokki jullit, mbokki taalibe yi, di leen ñaanal jàmm, tawféex ak taysiir.
Bismillah, jaajëfal bu baax soxna Aji ci kàddu nuyoo bi. Donc soxna Aji, di leen wax commission cuisine, liggéey bi nan la tëddee, ndegam amoo leen ci ay jafe-jafe wàllum préparation xewlu yi ak yu sedd yi. Daanaka lu ama am solo la, mënul ñàkk ci liggéey bi. Nga defal ñu un bref aperçu, incha Allah.
Waa, comme ni nga ko waxee, commission cuisine moom, wax dëgg fa neex Yàlla, ñu sant Yàlla bu baax a baax, ndax nekk na lu am solo ci bés bi. Wante nag ak lu mënti nag, di sant Yàlla, ndax lépp loo xamante ne si ñu soxla woon nañu ko ak loo xamante si bëgg nañ ko ci bés bi, ci kàttanu Serigne Touba, Yàlla dimbali ñu ba ñu matal ko sëkk sëkk. Alhamdulilah, amuñ ci benn jafe-jafe. Bu nekkee ci wàllu liggéey tamit, mbokk bi yëpp jàpp nañ ci ba fi mu nekk nii, daanaka lépp yemb na. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñëpp teew nañ fi, mbokk jullit yeeg, que ça soit muy murit ak tijaan, ñëpp a ngi ci liggéey bi. Sant wax dëgg Yàlla bu baax a baax, amuñ ci benn jafe-jafe, wax dëgg Yàlla.
Ak di jaajëfal bu baax soxna Aji. Kon comme ni ma ko comprendre, donc maanaam liggéey bi, mbooleem étudiant ak yi nekk ci biir Ahlu Xasida bi, ñoom rek ngeen soxla woon, amoo leen ñoo leen dem jëli à l'extérieur pour ñu mun jàpp ci liggéey bi?
Waaw, fi mu nekk nii moom, wax dëgg fa neex Yàlla, su ma yeboo ne daanaka ñi fi nekk ñu fa ay étudiant lañ. Xëy na tamit bu fekkee am na ñoo xam ne nekkuñu ay mbokk étudiant, bëriwuñu fi, mais nag du mën a ñàkk, ndax am na ñoo xam ne dañu koy dégg, wax dëgg fa neex Yàlla, am yéene lool ñëw bokk jàpp si liggéey bi. Xam nga rek, mbokk murit moom lépp, fépp fu ñu dégg ba su xasida moom dañuy jàpp si liggéey bi. Wante li ci ëpp daal, étudiants yi si jàpp, wax dëgg fa neex Yàlla moom def nañ ci liggéey bu am solo. Wax dëgg Yàlla, amuñu benn difficulté, amuñu ci.
Ok, ça ñu ngi jaajëfal soxna Aji bu baax ci kàddu yi. Donc comme ni ma ko souligné sànq rek, comme ni ma leen ko waxee, Ahlu Xasida Touba, ressources humaines yu ñu soxla yëpp mi ngi en notre sein, donc pas la peine ñu jébbaani leneen à l'extérieur, lépp mën a yembal bés bi. Xam naa damay jox kàddu bi soxna ñaaña, comme ça mu am lum ci sànni, incha Allah. Bismillah jiw.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfe Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul, jërëjëfe Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul, jaajëfe jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridine. Ñooy sant Yàlla bu baax, di sant Sëñ Tuubaa. Xanaa rek di am mbégte rek ak contentement, di xam ne rek, di wax ni rek ba tey ne Yàlla moo dogal boole ñu ci commission bi di cuisine, boole ñu ci commission cuisine bi, ñu bokk ci membre yi comme ñeneen ñëpp rek. Waaye ñuy sant bu baax ci taxawaayu mbokk taalibe yëpp, ndaxte da ngay gis ñoo xamante ne sax juste dañuy romb rek dégg ni fii journée xasida moo fi am, ay mbokk taalibe, suñu mbokk étudiants yi ñëw, juste ñëw pour barkeelu. Da ngay xam ni loolu maanaam dañuy defee ak yéene ak pas-pas, ndax Serigne Touba moom, li ñuy wax rek, ay mbiram moom moo koy mottalil boppam. Li ñuy wax rek naan bëri ko ci mbartal la, da ngay teg sa loxo mu puus mu dem, puusul mu dem. Kon nag boo tegee sa loxo rek, da ngay bokk ci sag bi. Loolu la rek. Mais dañuy sant bu baax rek. Dañu jamono ji dañu kontaan sax ba xamuñ sax lan la ñu war a wax exactement. Franchement, Sëñ Touba amul morom. Jërëjëf Serigne Touba. Di wax ni tamit maanaam différentes commissions yi fi nekk, complémentarité bi am seen diggante, nga xam ni da ngay ñëw, yow mi nekk cuisine, Da ngay def li ngay def, say bool takk, balaa ngay tourner pour jéem waa plonge ñëw jël. Nga pare fii, balaa ngay mar di siggi di wuti ndox, waa collation ñëw jox la nga naan, waa café ñëw jox la café, ak leneen ak leneen. Waa accueil ñu ngi fële ci bâche bi di def liggéey bu mucc ayib. Waa hygiène, fàttewuñ benn commission, ñëpp ñoo ngi def lu mucc ayib. Man macha Allah, complémentarité bi daal rafet na, macha Allah. Ñoo ngi tub bu baax ci kàddu yi.
Ak sa kàddu yi lépp matale na, soxna ñaañe. Kon ñu xamee ko noonu, Ahlu Xasida daanaka ñëpp ay frère lañ, ñëpp ay sœur lañ. De ce fait loolu déjà day yombalal liggéey bi. Xam di leen jaajëfal bu baax suñu ñaari jàmbaar yi nekk ci cuisine bi. Ci kanam ñu ñëw ak yéen ci beneen commission, comme ça ñoom tamit ñu mën a étaler le programme en leur sein, incha Allah. Bismillah, auzu billahi mina shaytaani rajim. Di ziaraat suñu mbokku internet yëpp, comme que ñi ngi ci phase boo xam ne dañu jël mboolem sous commission yi, ñu xool nu ñu amalee liggéey bi. Daanaka ñi ngi dend ak jëwriñ Bamba Sène. Ginnaaw bañ la nuyoo jëwriñ, ñu ñëw ak yow ci préparation bis bi, naka ngeen ko amalee? Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Aïcha, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu lool sa question bi. Lii loolu dama ci sawar en tant que coordination commission organisation. Depuis bis bi bañ suñu am sa joxe ndigal ba tey, ñu ngi ne lépp lu jëm si wàllum organisation, rawatina wàllum waañ. Ku ne xam ne université Cheikh Anta Diop mbooloo mi bari na lool, te it lépp loo fi togg mbooloo mi jitewoon nañ ko, ndaxte kenn ku si nekk da ngaa bàyyi sa kër ay bërëb yu fasanti ko ñëw fi di sàkku xam-xam. Ñun nag lu ñu féete mooy commission organisation. Suñu borom jàppandal na, def nañ 18 mbana, mbana bu si nekk sóor nañ ci 20 kilo, te it suñu borom def na togg bi mucc na ayib lool. Te it lépp lu ko waral mooy jaamu Yàlla yi nekk fii ñoo leen koy séddale. Si loolu it dinañ soog incha Allah guddi gi ay vermicelle yoo xamante ni dañ koy séddale jaamu Yàlla yi. Si loolu ñu am sa ji xamante ni moom la ñuy boole ak lu ñu jëndoon di ab gàtt di nag, boole nañ ko ak ay ginaar yoo xamante ni lépp moo jëm si bés bi. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mbokk taalibe yi, seen taxawaay rafet na lool. Ginnaaw bañ xëyee 7 heures du matin taal nañ mën ay tàkkandoo, suñu borom def avant 13 heures mën ay pare na, ni 14 heures ñu ngi koy yàq. Ñu ngi leen sant bu baax. Léegi lu sama bàyyi sama xarit bi suñu Babacar mu daal di continuer, incha Allah di leen wax en détail. Ñi demoon si waañ bi, ñoom ñi demoon tamit ndugg wala en détail, en profondeur. Sant nañ bu baax, ñu ngi gërëm, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi jaajëfal bu baax jëwriñ Bamba Sène mu ñu ñëwal ci wàllum préparation bi, comment ça s'est passé au niveau de la cellule cuisine. Incha Allah ci kanam dinañ ñëw ak yéen de plus en plus détail avec jëwriñ cuisine en question di sëñ Babacar Diouf, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñi ngi ziara suñu mbokku internet yëpp. Daanaka ñi ngi fii ak suñu benn maman bu ñëwoon si suñu bés bi. Ginnaaw bu ñu la nuyoo maman, laaj la tur bi ak sant bi, di la laaj noo gisee suñu bés bi ak naka nga yëgee événement bi, incha Allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk daara bi ak sëñ Touba ak sëñ Fallou. Man nag Bamba Sène moo ma indi fii, Bargny laa jóge. Lambatu 5 at maa ngi ñëw, mosuma fee am dara lu ma naxari. Toujours sama xol baa ngi féex ndax mbiri sëñ Touba. Li man diwen lii, yal nañ ko Yàlla man loo diwénati. Yéen dëkk xale yi baax nga, laabir ngeen, yërëm ngeen mag. La lañ mën a def ne tànseer fay toog leen. Maa ngi leen a ñaanal Bamba Sène, maa ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla joxe cër bu wér a wér a wér ñëpp ak étudiants yi. Sama xol nag fee na ma, taalibe sëñ Fallou laa.
Macha Allah.
Waaw.
Yow suñu biir nga bokk.
Waaw.
Yow suñu biir nga bokk. Ñu ngi jaajëfal bu baax bu baax suñu maman bi si kàddu seede yooyu, rawatina ci jëwriñ sëñ Bamba Sène. Daanaka ci côté organisation le féetewoo. Incha Allah dinañu wéy ak yéen ci programme yi ci yeneen anam, incha Allah. Jërë ngeen jëf.